Ñu dem ci mbirum général Kandé ak li nga xam ne moom laa ci junjoon léegi nii. Ci loolu nag ñu déglu ci benn jàngat buñ ci def te dellu si waat yaatal ko.
Politique également marquée par la décision du général Souleymane Kandé d'attaquer le décret de sa nomination devant la Cour suprême, un décret qu'il juge illégal eu égard de son grade et de ses états de service qui devrait lui valoir, selon lui, eh bien, au minimum un poste d'ambassadeur et non de simple attaché militaire à l'ambassade du Sénégal à New Delhi. Toutefois, le décret existe bel et bien sous le numéro 2024-873. Il fixe le statut particulier et définit la mission des attachés de défense et de sécurité auprès des ambassades à l'étranger. Ce décret stipule d'ailleurs en son article 1er que dans le cadre de la mise en œuvre de la politique de défense, il est créé auprès de certaines représentations diplomatiques sénégalaises et conformément à l'organigramme type des postes diplomatiques, une mission militaire permanente placée sous l'autorité d'un officier général ou supérieur des forces armées, chef de mission militaire. L'officier chef de la mission militaire prend l'appellation d'attaché de défense et de sécurité près l'ambassade du Sénégal au pays d'accréditation. En son article 15, le présent décret abroge le décret 90-04 du 3 octobre 1980 fixant le stage particulier et définissant la mission des attachés militaires auprès des ambassades à l'étranger. Enfin, en son article 16, le ministre des Forces armées et le ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, ainsi que celui des Finances et du Budget, sont chargés, chacun en ce qui le concerne, de l'exécution du décret. C'était un décret donc dont le numéro est 2024-873 et qui avait été fait à Dakar le 29 mars dernier et signé par le président, l'ancien président de la République du Sénégal, Monsieur Macky Sall.
Assane, kon mi ngi noonu démb ak tey nag diabolisation ak tooñ gu nekk naam ñu ngi koy def ci premier ministre bu Sénégal. Démb sax defe naa am na ci vidéo boo xam ne gars yi ñu ngi koy partagé ba loolu mi ngi jëmoon ci wàllu kiiwu Bah Diakhaté bi ñu naan Ousmane Sonko dictateur. Am ku ma posé question ni ma kan mooy président bu Sénégal, pour man bu ñuy wax Bassirou la ñu war a wax. Tax na bi li amee xëppaat nañ ko Ousmane daan ni moo ne ci ginnaawam, ba tax na journal Madiambal Diagne bi ni mu waxee daal dafa mel ni koo xam ni daal nee na Ousmane moo ne ci ginnaawam, wala boog nee na général bi bañ na neen dina attaquer décret bi.
Waaw, am na solo son bu xam nga ni ma ko waxee rek, journaliste yi moom nañuy laaj rek wala ñuy diglu ñi nga xamante ni jàpp nañ ñoom xamuñu, dañ leen a war a xamal, ñooñu xamut lañ war di diglu. Ndax ni nga ko waxee léegi si Maïmouna Ndour, président Diomaye bu ñëwee day xool kayit yi, bu gisee loo xamante ni signature la wala loo xamante ni décret la bu am solo wala buñ jàpp ni lu amal njariñ réew mi la, mu bàyyi, bu dee lu kii mu daal di koy dindi. Bi bokk na si bi mu fi fekk mu jëfe ko comme niñ ko waxee. Kon yaakaar naa ni loolu waruñu si woon a daf taxaw, waruñu si woon a taxaw. Ndax ba mu faloo ba léegi mi ngi fal ay nit. Ñëpp ñu ngi koy gis, ñu ngi rafetlu. Kon kii li ñu war a def rek mooy rafetlu, bàyyi mu jàll. Mais am na yoo xam ne bu ñu ko si naree taxaw rek, chroniqueurs yi nekk Sénégal moo xam ñi far ñi nga xam ne dañuy rafetal affaire bi ak ñi koy ñaawal, ñoom ñëpp a yem. Am na ñoo xam ne chaque jour ñu ngi toog naan waaw kii bi mu defee lii, bi ko président jógee fii, fii la ko teg, di ko di yokk ay dayoom pour nangam nangam yooyu, duñ kenn laaju leen ko. Ñi ma gis ñi siy def ay discours ñëpp nekk fi naan kooku day yokk ay dayoom, daa def ni jëru ko. Mbirum armée la, mbirum yoon la, mbir la moo xamante ni dafa sensible, am na si penc mi. Kii ñëw na, gis na ni président Macky Sall fee la ko yóbbu, mu yóbbu ko fa, jeex na. Mais ñi nga xam ne ñooy lëndëmal ak ñi nga xam ne ñooy leeral.
Signature bi.
Voilà, gis nga ko, ñiy lëndëmal ak ñiy leeral ñoom ñëpp a yem. Ndax ñiy leeral sax dangay gis ko.
Ñi lëndëmal ak ñiy leeral.
Ñiy leeral ñoo yem ab àtte képp.
Yow loo, yow foo ci taxawee?
Man. Fenn.
Mënta ne moom kay da ngay lëndëmal wala nga leeral. Assane nag, Assane nag buy ba la nga defoon dem ci takku soo defaat nga ko tey, la nga bañoon journaliste.
Non, non, saa affaire bi yow affaire yi ñii defee Madiambal Diagne, Madiambal Diagne daa ñëw.
Ñi lëndëmal ak ñiy leeral.
Xool, Madiambal Diagne daa ñëw. Ak kii di Mamadou Ibra Kane. Ak ñeneen. Maam di lëndëmal affaire bi.
Waaw, ñoom gis naa ñu leen ñu partagé.
Waaw, léegi ñeneen chroniqueur jógaat ni dañuy leeral affaire bi. Léegi liñ si leeral lépp, ku leen ko leeraloo naan waa ji président daa yokk ay dayoom, da koo def lii, da koo def nii, te loolu nangam da koo def.
Président ban moo yokk bële?
Président Macky Sall naan bi mu ko jëlee fii, fii la ko yóbbu, te foofa am na ñu fa fekkoon mu tëb leen, def naa loolu lépp day indi ay erreur, seen yoon nekku ci. Kenn leeral loowu leen, kenn leeral loowu kenn, kenn lëndëm loowul kenn. Décret la buñ ko fal, point, nañ ko weesu jàll ci leneen.
D'accord, ñu bàyyi ko armée bi ñu lijjanti ko.
Waaw, leer na.
Waaye leer na ci yow.
Waaw.
Leer na.
Waaw.
Waaw, bu leeree ci yow rek baax na.
Waaw, bu leeree ci man joxe hélas.
Alaaji.
Waaw.
Assane nee na ñi lëndëm ak ñi leeral lépp kenn laaju leen. Kon nag xam naa ni débat bu gaaw tëju lay doon.
Waaw, tëj na ko kay.
Ah, tëj na kay moom kay nee na ñi leeral ak ñi lëndëmal kenn laaju leen. Ba pare wax na ci de.
Ba noppi nag wax ba wax ba ne saay.
Waaw.
Léegi nag moom da nga koy laaj ci ban côté.
Laaj naa ko.
Moom côté bi mu nekk moom xamu ko, xamul ndax day lëndëmal wala day, parce que moom daa ñëw di leeral ñii lëndëmal ak ñii leeral.
Waaw.
Moom beneen lumière la yor.
Kenn laaju leen, seen yoon newu ci.
Ah.
Kii Assane. Aywa. Noo gisee Alaaji li xew démb ak tey? Dafa mel daal Ousmane Sonko, booy seetaan journaux yi, di déglu rajo yi, lenn ci rajo yi, da nga naan Ousmane Sonko mooy président bu Sénégal, ndax man dégg naa ci ay nit sax ak ay audio ñu ne Ousmane Sonko moo ne ci ginnaaw, moo ne ko dana lay kii force. Bi mu bañee mu dem ci président ni ko force, président kii dañ koy yóbbu force. Yooyu xew yëpp, lettre bi la Sëñ Fallou wan léegi mooy signé wane ni président Macky Sall moo ko fi bàyyi woon.
Ok, tey dégg naa sax ci benn rajo bu ne Ousmane Sonko signé, waaye général bi dana ko déedéet, Ousmane Sonko waruma signé. Quelque alxuraan. Je do sooy bi li nekk ci dëkk bi kenn.
Général
Ousmane Sonko boo signé.
Général bi ko lan?
Ah, Général bi daan ne moom du nangu Ousmane Sonko di signé.
général bi.
Ñu koy doon ñaan, ah oui, Ousmane Sonko war ta signé. Xam nga loolu moom fa la bët ba yam.
Réew mi neex na nag de.
Ah, réew mi romb na neex. Ñaan waa lu tax Ousmane Sonko di signé mbir mi? Ah, ñu defe ne Bassirou Diomaye Faye moo war a décret, président Ousmane Sonko du ko signé, waru koo signé. C'est que réew mi sooy bu réew mi non, mais c'est que gars yi di ñuy opposé woon metti na de. Non, rajo bi moom war nañoo wax ak ñoom. Moo tax duñ ko xam naa impôt ba doy na leen, parce que kenn mës a gis li sooy bu.
Kuy wax ak ñoom. Que loolu ba jax kuy wax ak
yow loo xam ne nañ décret. Léegi ñu ne Ousmane Sonko ko signé, xam nga ne rek bii nag c'est que Ousmane Sonko dina toog ba ci yàgg, xam naa vraiment xam naa président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko.
Non, xam naa dinañ ñuy reetaan lañ.
Non, C'est que non, xam nga fenkat yi ñooy dëgëral seen ànd.
Ndeysaan.
Parce que da leen di dañuy ñoom dañuy defe dañuy yàq, mais finalement dañuy gën a dëgëral ànd ñi. Waaw, parce que dañuy xam ni rek fen yi bari na.
Waaw.
Xam nga ma xamal la lenn. Gis nga lii nga xamante ni bii ñëw na. Waa TFM yi ñoo woon lire communiqué, ñoo leer li nga fi
Si waaw, li ñu teg ñu ko jëlee fële ci TFM.
TFM ñoom ñoo ko def quoi. Pour indi ay leeral ci li nga xam ne mooy kii te xoolal après ñooñu doon wax ne Ousmane Sonko signé, après dañ ne ñoom ci boppam de.
Fi ngay wax ba tey.
Waaw. Ñëwaat nañ ñu ne waaw am na nag benn décret buy kii ñaan Macky Sall la ko signé woon, waaye loolu kii wu réseaux sociaux yi rek la leer.
Même rajo booba.
Billaay nee na leeru leen, nee na loolu ci réseaux sociaux yi rek lañ koy gis muy ma neelu benn voix officielle waxu ko leeruñu. Waaye Ousmane Sonko signé boobu la xam naa ni war na leen leer. Parce que le fait que ñu wax ko loolu war na leen leer.
Ay jàmbaar lañ de.
Léegi di waaw, parce que TFM li ñu def nii bon tamit def nañ loo xam ne lu am solo la.
Ñu fàttali kon ñi TFM fa lañ jëlee voix bi.
Fa lañ jëlee voix bi pour wane ni
ñoom def nañ ci ak leeral.
Président Macky Sall moo ko signé woon. Mu nekk lu am solo. Léegi nag dafa am tamit loo xam ni gis nga li Assane, chroniqueur ñii lëndëmal, ñii leeral dafa war di am Assane. Léegi nag boo bëggee wax ne ñii leeral dañ leen football ñii lëndëmal Assane, kon léegi musiba day am.
Assane kay kenn xamul li mu wax.
Parce que foo fekk kuy lëndëmal kuy leeral daa war a nekk.
Assane daa bëgg ñëpp noonu.
Waaw, xam nga problème bi problème mu armée la. Mu nekk problème bu sensible, mu nekk problème boo xam ni armée la, comprendre ko. Te gis nga ñoom Madiambal Diagne ñi nga xam ni ay mécontent lañ. Nañu bàyyi lii ñuy def.
Mécontent mooy lan?
Maanaam li ñu seen li ñu bëggoon mu nekk nekkut. Ah, ñu bëgg nag làqatu ci yu mel nii pour jéem a yëngal réew mi, xajamal réew mi. Yooyu lañ bëgg quoi. Moom ak ay sa gala.
Waaw, ñoom Mamour moom waroon naa ëpp yooyu quoi.
Loolu ñuy def noonu.
Mamour moom
moo tax ñi kii ñii loolu dañu wax ne dañu wax rek lu am solo, dañ ne gouvernement bi bu fekkente ni bi tey bëgg nañu doxal dëgg, dañ ne il faut que ñu wax ak ñii. Comprendre nga?
Maa ngi xamal nag ne man de wax dëgg fa Yàlla, ñii ñàkk ñu fayda de. Ñàkk ñu fayda, ragaluñu. Li ñuy def xam nañ ko de.
Dëgg la.
Wallaahi, ku ci yaakaar ni sa tappale yi nga daan def da nga ciy continuer di ko def, di manipuler, defe ne dañ la ciy bàyyi, yaa ngi nax sa bopp. Bu yeboo ñoom ñu xam ko de, seen temps dafa jotagul rek.
Dëgg la.
Mais gis nga, buy jot, yoon a koy jotal. Ñi ngi ci réforme di defar mbirum yoon, di xool. Ñii ñëpp di fa yor façon comportement yi, defe ne mën nañoo nekk di manipuler nit ñi di leen ci bàyyi. Nguur gi yaa xam tuut de, dana doxal li muy doxal. Moo tax chroniqueur yooyu di leeral, bon, baax na quoi, li ñu wax noonu tamit lu am solo la.
Si.
Parce que ñoom dañu joxe seen avis rek daan ne il faut que ñu déglu leen.
Si.
Procureur dafa waroon autosaisir, déglu leen. Parce que li ñuy wax dafa garaaw, parce que li ñuy wax nag wax yu garaaw la.
Si.
Parce que am na loo xam ne boo ko waxee, ab joxoñ la.
Waaw, ba dugal ci yéen am na yeneen.
Am na foo jëmale mbir yi.
Si.
Comprendre nga? Donc loolu ngay def noonu, am na loo bëgg. Bu ñu yaakaaree ni ñii duñu cuune de. Te ñoom ñooñu dañ ko war a xam. Xam nga lu tax ñu war koo xam? Ñoom dañu nekkoon ay acteur principal, doon fexe pour lii du ne. Doon fexe pour ñii duñ jot ci nguur gi.
Waaw.
Seen fexe yooyu yëpp def nañ ko pendant des années, yoroon doole ju ne, ba tey yoruñu dara. Pàncan lañ dese, bu doon guerre ma ne kilote lañ dese, si mbang. Si ndang lañ dese asam.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg, jàkkaarloog waa ji mu yor lépp.
Waaw.
Comprendre nga? Bu dee da nga continuer di comporter woo na nga doon comporter woo, mu di la xool, xamal ni am na lu war a ñëw ëllëg, te buy ñëw du demee ne mu daan demee ni ñu yaakaaree noonu lay demee. Comme ñu ñëw ñu ne politique. Mooy li kii def ni rek, nga xam ne jox nañ leen yëf yi, leer na ci ñoom bu yàgg, ñuy profité di sànni xeer. Pour ñu ne bu ñu leen kii, ñu ne ah, gis nga dañoo def nii loolu. Defe nañ ni askan wi ñu ngi nelawee noonu. Sénégalais yi nelawee tuñ noonu de.
Ok.
Boo gisee démb fii bi ñu toogee di wax, ab journal bind wax waxam fii. Assane ñëw jubbanti ko jubbanti bu extraordinaire.
Waaw.
Loolu moo lay wan ne la Sénégal gi nit ñi nelawuñ. Nit ñaa ngi ne xujj di xoole.
Si.
Donc nag nañ continuer ci seen lancé, mais la leen di dal ëllëg, nañ xam ni ñoom ñoo ko ji.
D'accord.
Lu waaye ji nag moom ngay bopp bi.
D'accord. Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue ak Baye Assane Mesere.